Tey dañu ñëwoon ngir jëmmal tàmbali gi nga xamante ni tàmbali nañ ko di jox ay sànke askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Njaareem. Muy campagne boo xamante ni bañ ci commencé di ci dox yàgg na, mën naa ne ëpp na at, waaye tey dañu yegg ci jeexital gi, muy vraiment jox moustiquaires yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko war a jël. Ñu fas yéene ci li nga xamante ni mooy département Diourbel, programme bi ak partenaires yi jox ñu lu toll ci lu ëpp 200 000 ci ay moustiquaires ngir ñu war koo jox askan wi. Tey nag loolu la ñu tàmbali, war koo def ci lu toll ci 5 fan, nga xamante ni ñi nga xam recensé woon nañ leen ñëpp, kenn ku nekk di nga ñëw ñu jox la li nga xamante ni moom nga war a am ci sànke yi. Liñ ci jublu nag ak liñ ci yaakaar mooy gannaaw buñ ko joxee que askan wi mën koo jëfandikoo, ndax tey dañu nekk di xeex jàngoro joo xamante ni mooy sibiru, di jàngoro joo xamante ni bëri na ay lor yu muy mën a jural askan wi, te mu nekk jàngoro joo xamante ni ci nawet bi lay gën di faral di bëri tamit. Moo tax ñu préféré njalbeenu nawet bi ngir joxe sànke yi, ndax nit ñi mën koo utiliser. Suñ ko utiliser, liñ ci yaakaar mooy sibiru bi wàññeeku bu baax fii nga xamante ni mooy diwaanu Njaareem, parce que xam nañ ko, sànke bokk na ci jumtuwaay yi ñuy jëfandikoo ci xeex sibiru, bokk na ci gën a ëpp njëriñ. Loolu daal moo waral ñuy ñaax ñëpp ngir gannaaw bu ñu jëlee seeni moustiquaire ñu mën koo takk, ndax Yàlla mën ñoo aar ci programme bi. Su weesoo campagne yi ñuy def nii nga xam 3 at yu nekk dañ koy def, dañuy def tamit jigéen wérul bu ñëw ñu may la sànke te doo ci fay dara. Dinañ def xale bu amul 5 at bu ñëw ñu may la sànke doo ci fay dara. Keneen képp ku ñëw tamit te soxla ñu mën la koo jaay ci njëg yu yomb muy 100. Ba tax na tey sànke yi daanaka mën nañ ne mu ngi fépp. Léegi nag ci nekk bu mu nekk fépp tamit dañ ci gis ne am na ñoo xamante ni xëj na am biñ ko am lu mu yomb wala ñàkk a xam bu ñu ñàkk a xam njëriñ lim leen mën a jural day tax ñu koy jëfandikoo ci yeneen i anam. Moo tax ba ñu tàmbalee campagne bi def nañ ay communication yu bëri, sensibilisation ngir nit ñi gën a xam njëriñ bi nga xamante ni moom la sànke yi am, ba ku ci jot nga mën koo jëfandikoo ci en tout cas anam yi nga xamante ni moom lañ ci bëgg, muy mu mën ñoo aar ci li nga xamante ni mooy sibiru. Ñu jëlee juste département Ndiarème, mën nañ ne ci at yi ñu génn, at mu nekk li ñuy seetlu mooy ñi fi am ci sibiru mu ngi wàññeeku. Loolu nag li ko waral mooy gis ngeen ne sànke yi, comme ni ma ko waxee, ñu ngi koy joxe, waaye su weesoo sànke yi tamit am na yeneen programme yoo xam ñu ngi koy doxal, lu ci mel ne CPS nga xamante ni région Tamba ak région Kédougou wala région yi nga xamante ni fa la sibiru bi gën a bëree rek lañ ko doon defee. 3 at ci ginnaaw commencé nañ di ko doxal fii ci diwaanu Diourbel. Léegi nag stratégie yooyu yëpp ñu boole moo tax seetlu nañ ne depuis ay at, chaque at mu nekk sibiru bi mu ngi wàññeeku. Donte soo jëlee région bi globalement, seetlu nañ ne daaw xaw na am ab yokkute bu ndaw bu ci am, waaye suñu yemee rek ci département Diourbel moom lu ñu seetlu mooy depuis at yi ñu génn yëpp, at mu nekk mu ngi continuer di wàññeeku, te am nañ yaakaar ne ak campagne bi loolu dina gën a jëm kanam, mooy dina gën a wàññeeku. Moustiquaires yi nag yi ñu am ren mooy yi nga xam dafa am ñeenti koñ yi, te loolu moo am ci Sénégal gi yëpp. Campagne bi ñu ngi koy def ci 12 région ci Sénégal, waaye région yëpp moustiquaires yooyu moo fa am, parce que commande bi benn commande la. Donc yooyu daal moo nekk yi nga xamante ni moom lañ nekk di séddale.